Babs Pro Galsen tey mu leer. Du man ak yow nigga. Aha. Deretu bët mooy li gën a soxor rango ñuy toxu sa bésu dëj. Comme que tooñ yi dañu bari moo tax yenn saay fayu du fi gëj. Lu mënul ñàkk boo ko deful ba wiiri mooy wareef bi lay def ci yoon. Lii du classe parce que sujet bi mooy ñëpp a xam ne hip hop du sa yoon. Nopp feek mënul dégg respect su may rab du sedd parce que dama góore. Rab dëgg laa fi bëgg samp ama ruyel négg du ma bàyyi dóore. Fekk fi rappeur yu woddu balaa ma doon bind laa leen solol tubay. MC bu ma neex ma coob dama mel ni gaynde si biir géej tubay. Rappeur u néegu biir fan nga mën si feneen fudul sa saalu meer. Ñu mënul ñoo fi ne di jéem jarul force gumba warul seentu weer. Ñetti son def sa bopp grand waxuma fan nga toj ba jiite people. Jarul baab di nga deew xiif tànk maa ngi fi dojob si bii bool. Son excellence Ouzin Keita nee na àdduna bi moo fi dàkk rap. Bul perte temps ci loo mënul demal jàngi waat yaa fi gën a nul. Xanaa gisoo riimi ni ñu gillisee sama yaram mel ni dama niin. Sama flow bi mag ne sa pap pour nga dóor ma mbagg fo nga sax bi jaaw. Parce que bi may job yaa ngi tëdd nelaw, bi may verse banque yaa ngi toog di jëw. Yarkatu taati laay tëbal fii yarax la bëgguñu góor bu fii lëmbal. Soldat ramee duma coup d'état président bu amul njëgu costume. Dama fël fëqa nënda yu doon fëgg betti ñu doon sous-estime waxal. Deretu bët mooy li gën a soxor rango ñuy toxu sa bésu dëj. Comme que tooñ yi dañu bari moo tax yenn saay fayu du fi gëj. Lu mënul ñàkk boo ko deful ba wiiri mooy wareef bi lay def ci yoon. Lii du classe parce que sujet bi mooy ñëpp a xam ne hip hop du sa yoon. Dama tayle lépp fii sa rap yàgg jël risque ba ñëpp teg ma dof. Yoon bu gudd yàgg metti gisu moon kenn wéetaay masul tax ma off. Lim bu takku si yoon yi mu cool dama ñefe te maruma taatu kenn. Li nga foog di mooy rap ba sa sag di wër studio yi di toog di fen. Bañu ma la dem la jëppi li ngay defa nooy taman dama dëgër. Mato góor diriyanke nga di nga bàyyi rap te dem uti jëkkër. Dina rap ba nga xeb sa bopp xam ni mato pepp suñ la peesee. Fi rendira rek fi nice bu dee den lay fees soxla wuñ la piégé. Man xam naa li nga yàgg bëgg mooy gis sama défaite pour nga mën ko fette. Xam nga lu tax mënu ma la bëgg parce que danga ma teel a wan fi nga ma faytee. Ram nga 20 ans ma rap 2 ans teewul maa la ëpp son maa la gën a siiw. Ma so bokk sama programme dam lay fàtte comme gel yi ma mës a diw. Da nga bàyyi lépp defi pop bi métier man ma akki moo ko def ko passe temps. Toujours clic clac tamoo fitu tiré rab bi bu doon course doo doon partant. Ni nga jëraloo ma rab di saaga parce que fépp fu ñu daje sama baram sa taat. Sa lamiñ bu rëy te booy rab mel ni xale liggéey rek ay bénéfice tëjal sa gaat. Yaa ma ni tëjal sa gaat kon ni nga tëjal sa taat. Asalaamu jaama ngeenam ñaata at si nuyoo wax leen gars yi kañ ngeen di rap. Yarax am na hip hop masala wante rappeurs yi ñoom dañu ordinaire. Booy rëbb ay rappeur góor jigéen est-ce que cat ba cat amul ay conteneur. Asalaamu jaama ngeenam ñaata at si nuyoo wax leen gars yi kañ ngeen di rap. Mise bi pare na yàggatul jam leen ay pic ba ngeen yuxu naan wéy sama ndey. Waxoon naa leen duma rappeur man la sapeur parce que sama job mooy fay seen ndey. Deretu bët mooy li gën a soxor rango ñuy toxu sa bésu dëj. Comme que tooñ yi dañu bari moo tax yenn saa yi fayu du fi gëj. Lu mënul ñàkk boo ko deful ba wiiri mooy wareef bi lay def ci yoon. Lii du classe parce que sujet bi mooy ñëpp a xam ne hip hop du sa yoon.